Le 6 juillet, xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñu ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallahi azim yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non, moom xalaatu ko def. Wax naa ko, man maa ko dàq def njombe. Moom mën na bëre, mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër, dóor ko dal ci kawam?
Wallaay maa ko ëpp doole. Moom ëpp yaram de, mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëre di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre. Moom koo gis mu daan ko, da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree. Man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor lan la fi bëree? Nañ waxante dëgg rek te yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko, mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Ñaari adversaire ñëpp boobu su ma juumul ñoo bokk Bébé Jackson, ñoo bokk si même adversaire sax buñ jógee. Dafa daan Bébé Jackson, ma daan Bébé Jackson.
Nee na daa daan Bébé Jackson, abal la ko.
Waaw, daa daan Bébé Jackson ñëw. Waaw, man bu jour waa incha allah rabbi final la ñuy bëre ma ak moom.
Nee na coono bi nga daj yow.
Waaw.
Bi ngay daj Bébé Jackson, moom dajul coono boobu.
Bébé Jackson dama ko daan avec la manière. Te Bébé Jackson ba may bëreeg moom ak Bébé Jackson bi bëreeg man ak Bébé Jackson bi bëreeg moom bokkul. Bébé Jackson ba may bëreeg moom, làmb ji daf ko jaral mu dem voyage uti doole ñëw taxaw. Moom ba muy daan Bébé Jackson, Bébé Jackson pëpp la. Te lu mu bëreeg moom sax bëree bu waaw kenn xamul. Te man damaa ñëw daan Bébé Jackson avec la manière. Waaw.
Daje ngeen yéen ñaar seen face to face bu njëkk Ziguinchor. Nga yëkkati ay kàddu wax ko jëmale ko ci moom, mais dafa mel ni kàddu yooyu daf koo metti de. Loo ko wax?
Waaw, parce que dama ne ko carrément maa la mën, maa la ëpp doole. Te dama ne ko jour ba man ak moom ku ci arrière yàlla nañ la daan. Loolu laa ko wax. Dama ne ko jour ba man ak moom incha allah rabbi le 6 juillet ku ci arrière benn pas yàlla nañ la daan. Te wax boobu dama koy dëggal ba le 6 incha allah rabbi ma jëfe ko. Incha allah. Laa ma ji daw ñu si dara, du bëree du xeex, lu mu ñëw indi ko fi incha allah rabbi dina ko fekk. Waaw, lu mu indi rek dina ko fekk. Ñoo ko gën a pànk 100 000 yoon. Ñu ngi koy xaar nag. Waaw, ba le 6 ak jàmm incha allah rabbi.
Moom gëm na ne Pikine musuñoo Dalifort, Pikine musuñoo yeb Dalifort.
Dalifort Pikine ban fa gëjee daa yàgg. Presse jàppul oli gën si moomu taxañ sànni fële. Ñun waa Dalifort dañoo mës a yeb. Waa Dalifort dañoo mës a yeb waa Pikine. Ñoom nañ wax Dalifort kan lañ daan Pikine. Nañ wax ñoom Dalifort kan lañ daan Pikine. Pikine kenn musu ko yeb dara ci dara. Pikine lañ dëkk. Pikine ay jàmbaar ñoo fa nekk ci lépp nag. Pikine kenn du ko yeb. Waaw, Pikine kenn du ko mës a yeb parce que ay jàmbaar ñoo fa nekk, ay der ñoo fa nekk. Waaw, ay jàmbaar ñoo ko xare ba yegg si fii. Ñun duñ ñëw ba fii di ko tilimal. Bu mu wax loolu ay Dalifort nii kan lañ daan ñoom Pikine? Kan lañ daan Pikine? Oh.
Combat bi ma gis nga ànd ak sa lieutenant Eumeu Sène, di ànd ak moom ci dil, di ànd ak moom saal, di ànd ak moom ci contact bi. Mu mel ni yéen ñaar ku ci nekk combat bi nga am dafa am solo ci sa carrière. Ànd ak Eumeu Sène lan la la apporter?
Bari na li ma apporter, bari na. Am na ay opportunité yu bëri yoo xamante ne tey moom moo ma ko ubbil. Ba pare boole ma si boppam, def ma comme doomam bu mu si ko jur. Ñu bokk deret, bokk écurie tamit. Mu may jàppale ci biir, di ma jàppale ci biti. Heure bu mu amee combat damay dem jox ko sama bopp, dénk ko sama bopp. Parce que rëyuma lool. Munuma maanaam làmb mun naa ci liggéey. Ñaan naa yàlla toll fu mu toll. Mais def li mu def ci làmb lu jafe la. Champion la, bëri na ak ay ndaanaan, xam nga nekk champion mooy tax heure bu ma amee combat damay dem dénk ko sama bopp ne ko maa ngi noonu. Waaw, su baaxee moom la, lépp moom la daal. Di ko ñaanal yàlla suñu borom suturaal ko incha allahu rabbi le 3 defal ko ndam bu sedd guy te gaaw si kaw Franc incha allahu rabbi.
Ànd bi ngay ànd ak moom, lu mu lay conseillé ci combat bi lu ci bari, est-ce que xam na adversaire bi nga am?
Non, moom daf may bàyyi quoi, parce que moom mun naa ne moom bu ma doon bëree kii raw ci làmb ji sax, moom maanaam du si am pression, parce que xam na ma, gis na ma ma bëre te am na bu baax a baax a baax fu ma teg. Te man nekkuma nit ku ñàkk jom, nekkuma nit bu yaafuus. Fu ma mënti dem damay wane sama jàmbaar, damay wane sama jàmbaar ba tey bokk fi xamante ne si gars yi fa lañ bokk. Loolu jàmbaar moo koy wane. Tey bu ma demee ba nga xamante ne damay nekk ci wetam di àndandoog moom, di defandoog moom, di dindi, waaw, loolu jàmbaar moo koy maye ak joxe cër. Maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom bu baax a baax, yàlla defal ko ndam bu baax. Moom ku ma mën di bëreel danaa ma carrément teeyal rek, teeyal te bu ko xeeb. Loolu la may conseillé, teeyal te bu ko xeeb, demal nga bëre nga jàpp daal. Waaw, ñun li ñuy entraîné si boppam, li ñuy entraîné di ko xëy di ko daj si suñu yaram. Yàlla nañu yàlla fay coono yooyu rek incha allahu rabbi.
Combat bi yaa Caatu Kayre, xeex wala bëre, lan moo koy
Dina xeex, dina bëre.
Lu koy jeexal nga am dina xeex, dina bëre.
Ma ne la dina xeex, dina bëre. Keroog dama ne ko bu ñu bëree ma jàngal la bëre, mu ne ma balaa ngaa bëre da ngay xeex. Damaa bëgg ma ak moom bi yoon ñu giita ŋaas ba mu saf sap doog a bëre. Si luñ dem dama koy daan, incha Allahu rabbi. Am nañ gëm-gëm boobu. Yàlla suñu borom nag moo yor ndam, mooy xool ku ko neex mu jox ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla suñu borom mu suturaal ñu, defal ñu ndam, incha Allah.
Ci wàllu masse musculation, Caatu Kayre ëpp la.
Caatu Kayre, waaw, parce que man chaque jour loolu laay wax, man du ma simmeeku, du mel ñoom ni ñuy mel, parce que man lu ma am entraînement moo ma ko may. Man yootuwuma yenn affaire yi nii, du masse, du dara. Su ma neexee maa leen di ëpp 100 000 yoon. Su ma demee di utiliser ñoom yi ñu utiliser, maa leen di ëpp fuuf.
Lan lay utiliser?
Mais amul sens.
Lan lay
Non, ñoom boo leen xoolee, boo xoolee forme yi, boo xoolee forme yi, forme nga xool suñuy forme, xam ni carrément lamb ji nii li ma si liggéey, liggéeyul xaaj xaajaat, bokkuñu sax. Maa ko gën a daj coono fuuf. Man boo ma xoolee xam ni damaa daj ay coono. Aha, man nag du ma ñëw di mel comme ñoom ni ñuy mel, mais bu ñu jàppantee ëpp ñu ma doole, ëpp ñu ma dara. Ñoom ñëpp Yàlla xam ne ni ñuy bëre grand combat bi sax ëpp ñu ma doole.
Ñuy bëri grand combat.
Ku ma tegal kaamil ma waar ni ñuy bëre grand combat bi sax ëpp ñu ma doole.
Mais yow li ngay wax nii, est-ce que bu arbitre ne prip di nga jëfee loolu seen diggante?
Man baa jili ku ma xam xam ma ni man ku ma xam xam ma ci dem. Man du ma arrière, man du ma arrière góor bu Yàlla bind, du ma arrière. Man arbitre bu ne prix fu mu nekk dinaa ko fekk. Bu fekkee dafa ñëw dañuy daje, mais du ma ko xaar. Man mënuma xaar. Man gars yi buñ ma xaar loolu sax, su ma xaaree une minute bëri na, damay pare dem sama yoon. Waaw, bu ma man maanaam mënuma xaar. Arbitre bu ne prix li ma war a def dama koy def. Su ma arrière kay laa la wax jëm ginnaaw, Yàlla naa daanu.
Jët waay.
Su ma arrière laa wax jëm ginnaaw, Yàlla naa daanu. Man maa ko wax, su ma arrière si ginnaaw Caatu Kayre jëm ginnaaw, Yàlla na ma daan.
Kooku mbooloo Kooku mbooloo yéen ah.
Bu ma ko arrêté. Baa jiri na yow, baal li ngay def waaye yow samay combat yëpp laa la wax, samay combat yëpp fa la la fekk. Nga xool sama tribune booy, du ma sax seen morom. Man sama tribune dama koy duy ba mu fees. Man si kaw kay la, mais sama tribune laa la wax dama koy duy ba mu fees, ba mu fees, vert blanc yi day jóg lay folosé. Ñun ginnaaw raay lañ dëkk. Bu ñu génnee suñu gox dañ ñoo gëm, dañuy topp, dañuy ànd gunge ñu, xam ne ñun yor ay jàmbaar lañ, dañ koy ñafe ji, incha Allahu rabbi. Yow Caatu Kayre nga may tëggalee si ay mbooloo.
Caatu Kayre nee na li mën a génnee mënoo ko génne.
Non, Caatu Kayre ñoom koñ lañ yor, ñun gox lañu am. Gis nga, comprendre nga? Caatu Kayre koñ ñoom, Caatu Kayre ku mën a génne? Yow man bu may génne gis nga lu may topp. Man Yàlla teg ñëw na indi ay jafe-jafe sax du tee heure boo tourné laa la wax da ngay gis tribune bi dafay fees dell. Su ko neexee man ak moom ñu teg suñuy reliquat, ku gën a mobiliser jël ko. Maa ko dàq mobiliser 100 000 yoon, du ma moroomam si dara, bokkuñu si dara. Mooy yow Pikine ngay wax di wax mobilisation sa waay, bokkuñu, duñ sax benn.
Macha Allah, maa lay jaajëfal, ma bàyyi la nga woo say mbokk.
Waaw, di woo ku si mel ni monsieur le maire Isaaxa Diop, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Malick Mbaye, waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ba combat bi taxawee ba léegi mun naa ne sarax yeeg lépp ba léegi mu ngi ciy sonn. Waaw, sonn na si torop torop sax. Waaw, di woo sama mag Moussa Ndiaye ak jabaram Aïssa. Moussa maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, daf ci war a ñëw jàpp. Di woo sama papa bu baax a baax a baax baax si combat bi. Docteur Sari Diop tamit sama xarit, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Xam nga Bara Sylla maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi, maa ngi koy woo bu baax si combat bi. Xam nga di woo waa diaspora bi. Fallou Yade, Fallou Yade sama doom day borom Angleterre, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi. Di woo Cheikh Diamaguène tamit bu baax, sama waay la, sama lépp la, di ko wax mu jàpp si combat bi bu baax. Xam nga di woo ku si mel ni Maam Góor tamit maa ngi koy woo, di woo Pa Abdou Espagne, di woo yëpp sa borom États-Unis, maa ngi koy woo bu baax, di ko woowaat si combat bi. Waaw, dama bëgg mu jàpp si bu baax a baax a baax. Xam nga di woo ñoom Neddo, Neddo maa ngi koy woo bu baax a baax a baax tamit si combat bi. Di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy jàppale Fils de Sadio ñëpp. Waaw, di woo waa Saloum bu baax a baax a baax, c'est que Saloum maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Di woo ñoom Mor Touré, Mor Touré xam nga ak Makan, maa ngi leen di woo bu baax si combat bi. Di woo sama waa koñ, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, ñoom Xaarim Gay xam nga ñoom saa Khombole, gaa yëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di leen wax ni combat bi nii combat bu ñu soxla la, combat bu ñu ñor la. Waaw, di woo gaa yëpp, di woo sama waa kër, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo sama turandoo tamit, di ko wax bolog yi, waaw, na jàpp si bolog bi. Waaw, moom ak ay moromam nañ jàpp ci ticket yi, ñu dem feesal stade bi bu baax a baax a baax.
Di nuyu doomam yëpp, ku si mel ne Aji Mariane, maa ngi koy nuyu bu baax. Seydou Pape Fall, maa ngi koy woo si combat bu baax. Sama tante Ndaata tamit maa ngi koy woo, xam nga, di woo ñoom Fallou, xam nga, ñoom Xaar Mbay, Asu Mbay, ñoom ñëpp maa leen woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, combat bi sama turandoo laa ko bàyyal. Waaw, ba mu bëgg mu jàpp si bolo gi bu baax. Di woo ñëpp daal ñu jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo ASC yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ginnaaw raay, xam nga, ASC Manko, Déggo, Mango gi, Yaakaar, Jokko, xam nga. Di woo waa Naataange tamit, waa Pastef, di woo ku si mel ni Bas Gueye, maa ngi koy woo bu baax, Bas Gueye Jaafi Raafi day sonn sama combat. Fall Ndaw maa ngi koy woo bu baax, Michael Pigine maa ngi koy woo, di woo tamit sama coach sëñ Assane. Waaw, sama waay la, sama lépp la. Combat bi gis nañ ni victoire bi, incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla yow laa koy may, bu neexee Yàlla, incha allah. Waaw, woo gaa yëpp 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 daal, fàttewuma kenn, ñoom Pape bu Ndaw, xam nga. Di woo tamit sama boy ku si mel ni ñoom Jibi Thiam, ñoom Mbacke, maa ngi leen woo ñoom, xam nga, Dum Xaa bu fils de Sadio, Mbacke bu fils de Sadio, Laay bu fils de Sadio, xam nga, Malick bu fils de Sadio, Modou Gueye bu fils de Sadio, xam nga, Baye Cheikh bu fils de Sadio, booy yëpp daal ñi nga xamante ne ñoom ñoo may nekkal si TikTok bi, sama booy yëpp, compte yi ku lim juum, maa leen woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo ku si mel ni ñoom Kati, xam nga, ñoom Sali, maa leen di woo bu baax. Ali tamit maa ngi koy woo bu baax a baax a baax si combat bi. Waaw, maam Buuba jabaram, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo Modou tamit bu baax a baax a baax. Gars yi nga xam ne ñoom ñooy sonn si man di ma jàppale yëpp, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax si combat bi. Di ñaan Yàlla suturaal ñu le 6, defal ñu ndam bu sedd gu, incha allah rabbi.